Ci waaye mën nañ koo junj nii rek nit ki gis daal. Waaw, boo xoolee nii daanaka nii la dem moom yeneen yi muy Kay loolu la, waaye daal wax dëgg Yàlla, nit bu tëjoo ba tëju, maanaam tëju kàpp, mënta am benn wërsëg.
Gis ko daa mel ne.
Bu ñëwee ci kàttanu Yàlla, maanaam jëmmi càngat gi moom lañ koy defar. Càngat gi nag day ànd ak li naan ngeer, moom lay àndal. Te ngeer moom lu waaye xamati xam ne moom noor ak nawet lépp day jebbi. Buñ ko boolelee ci càngat gi, defar ko ba noppi, jël ngeer gi mu fete ko ci biir saafara si bam yàbbi ci. Bu ko sangoo, mën naa ko waat ci Yàlla, buñ tëjoon wërsëgam ba ci àdduna buñ jàpp ne te dootul ci amati alal, waat naa ko ci Yàlla ne dina ubbeeku. Loolu moom man maa la ko wax.
Ngeer dama ko daan dégg ci li nga xamante ni mooy kaaraange, mais bi yoon ngeer bi nga waxee ci wàllu ubbeekaay lañ ci wax. Dafa mel ne kon garab yi dafa bëri ay façon yu muy def.
Ngeer nag ma wax la ci dara nga xam ko. Ngeer kaaraangee gi ci, ubbeekoo ngi ci, bayre mi ngi ci.
Ci ngeer.
Waaw, ñett yi yëpp ñu ngi ci ngeer. Ngeer bu fekkee ci kaaraange dëgg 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 nga bëgg ko ñi ngeer, da ngay dem ci reen ba. Bu fekkente ne ci wàllu maanaam lu demee ni ko ubbikaay yi ñuy defar, ci xob ya ngay dem. Waaye nag nekkul ni da ngay dem rek jëmmi ngeer maanaam di ko wut, ndax bu fekkente ne da ngay dem ci ngeer ga di ko wut, day am bis booy dem wuti ko, day am looy yóbbaaleel ngeer ga. Yow may demit da ngay sañceel ngeer ga soog a dem. Waaw kay, bu fekkee Maanaam jëmmi da ngay am noo solo comportement woo dem.
Luy sañceel ngeer?
Boo demee tamit da nga koy yóbbaaleel xéewal. Xéewal gu nga koy yóbbaaleel nag ci ngay dem jënd ko ne ko naam lëy. Bu fekkee garab gu amul kii, leneen la cee des la ngay ciy boolewaale, loolu dañ koy nëbb ndax secret kenn du ko weer ci bit. Waaye boo ko kii rocc ci xob yi, def ci li nga koy def, bu ñëwee nga defar saafara si, jàmb ko saafara boole kook moom, waat naa ko ci Yàlla amul koo koy jox te du ko sangoo te du ubbeeku. Waaw.
Dégg ngeen li nga xamante ni Serigne Mor Ba Fawzeyni waxtaan na ko ci wàllum ngeer, waaye ci wàllum ubbeekaay. Serigne bi, gis naa fi xepp loo xamante ni yaakaar naa xepp li gor na ba sonn, ndax xepp lu xomaat la. Lii su ma jumul xepp lu yàgg la. Xepp li ci lan la yëngu, ci lan ak lan la yëngu?
Xepp bi nag xomaataay bi nii dañ koy faral di sóob ci ndox. Boo gisee li ko waral nii, maanaam nekkunu xomaat foo xepp bi nii dañ koo seppee ci ndox li démb rek. Moo tax xam nga ndox mi buy xaw a seeb ci weñ ni dina xaw a def xomaat xomaat. Waaye jëmmi xepp bi ci boppam, nit kun liggéey bu liggéey bu ko mën a jàpp ci àdduna, bu ñëwee dem soob na Yàlla, buñ ko bindalee li ñu koy bindal ba noppi, tàngal lii ba mu xonq, buñ ko defee ci saafara mu sangoo ko, bépp liggéey bu mën di doon, bu ñëwee fii ci kër gi fi leen ko koy tojalee mu dem yoonam. Moo xam kon takk xala, moo xam nit koo xamante ni dañ koo sëf, moo xam dañ koo jalang, moo xam dañ koo sànni kort, lu mu mën di doon, bu ñëwee maanaam bala moo génn kër gi si kàttanu Yàlla dinañ ko defaral saafara si ñu koy defaral, tàngal ko ci xal ba mu tàng, ñu tàbbal ko ci saafara ji mu dem. Bu koy sangoo nag, du ko sangoo nag foo xamante ni ci suuf la, day am muul yi ñu tegale nii, mu taxaw ci kaw muul yi sangoo ko. Bu ko sangoo ba pare, jëmmi ndox mi fi mu wàcc moom da koy sotti nii jéggi génn. Bu ko defee ci kàttanu Yàlla bépp liggéey bu ñu def ci moom maanaam day toj ba jeex tàkk.
Ousmane Sonko ak Assane Diouf ak yenn ci waa Y'en a marre, ñu gis leen ñu lëkkaloo def benn mbooloo mel na luy xeex ki nga xamante ni mooy président Macky Sall. Sonko nee na Macky Sall bu naree am troisième mandat ci seeni kaw néew lay jaar soog a jàll. Lan mooy sa gis-gis ci wax jooju nga xamante ni kii di président Ousmane Sonko bu Pastef wax na ko?
Waaw, loolu nag liñ ciy wax di daanaka mooy daanaka amoon nañ benn sortie bu ñu defoon sax jamono bi nga xam ne manifestation yi amoon na fi. Ñu waxoon ci lu bari, waaye nag lii liñ ciy wax mooy jëmmi troisième mandat bii Macky di waajal moom. Liñ ci gis ci réew mi moom, wax dëgg Yàlla, maanaam li naan opposant bi ma gis lim lu ne jaral na leen ko. Am na si ñu bari ñoo xam ne sax fi ñu toll nii dëgg-dëgg mën nañuy nekk di ànd ak Sonko wala yu demee noonu, te tamit jëmmi Sonko neexu leen, jëmmi wàllum Macky Sall ci boppam ci moom lan doyal. Waaye nag dama lay waxal ni la maanaam jëmmi parti pouvoir bi bu nekk buñ defut attention, maanaam réew mi buñ demee troisième mandat dina metti seen kaw lool. Ndax benn moom moo ci am noonu leen ko Sonko waxee lu wér la. Moom benn dañuy jaar ci néew dem dugg pale, maanaam toogaat pale, wala ci boppam ñoom ñu jaar seen kaw ñun dugg pale. Loolu moo ci mën a nekk, waaye moom jëmmi maanaam élection yii di ñëw moom ñoom mënuñ ko amee ci noonu. Waaw, du
Mais sëñ bi, Macky Sall tamit dama dégg ne ku am taxawaay la ci wàllu ñaan, surtout wàllum alxuraan ak kurus, ndax ñu bëri jàpp nañ ne président day jëfandikoo ay fétiche, mais ñi am xam-xam ak ñenn ñi nee nañ président li muy jëfandikoo lu ci bëri wàllu leer la.
Alxuraan ak kurus, jaami Yàlla yi ak nit ñu sell yi ak kilifa diine yi dañ koy ñaanal bu baax a baax a baax a baax a baax. Loolu tamit la moo ci sa gis-gis en tant que koo xamante ni day faral di yëngu ci wàllu seet?
Suñ dégg, boo fekkee dëgg nga bëgg a dégg, àdduna si ñu nekk, képp ku la ëpp alal ci kaw suuf, bu xeexee yow duma la, bu xuloog yow moo la, maanaam bu xuloog yow, bu fekkente ne daa noonoog yow, yow yaay perte. Bu ngeen amoon histoire tamit, bu ngeen jotee, yow yaay perte. Bu ngeen demoon ci yoon it, yow yaay ñàkk. Ndax jamono bii ñu toll.